فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Alhamdulillahi alladi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ya himmata shayqi ukhduri lana bi hadha almahdar wal taatafi bi nadratin tati lana bi zafari. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci mbooleem ay xalifaam, di ñaanal ki nga xam ne mooy saaxibul waxti, ki nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi, di Mawlaana Cheikhul Xayri. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu suñu sëriñ, suñu buntu ci moom, comme nuñ ko sax di waxee, suñu sëriñ, suñu buntu ci mboolem xadaraatu Yàlla yi, te kooku mooy Mawlaana wa Mawlaakum Cheikh Ousmane Mbow. Gannaaw buñ ko nuyoo, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan fu ne ci àddina bi, di àndaat ak yéen ci seen émission bi di Kaasiful Ilbaas, di leen dokkeel, di leen ziyaar bu baax. Tey nag ñu ñëwaat ànd ak yéen ci suñu benn mbokk ki nga xam ne muqaddam la ci Cheikh Ousmane Mbow, di borom xam-xam, di ku Yàlla baaxal tamit, waaye tamit di koo xam ne namm nañ ko lool, te it bëgg nañ di ko gis tamit ci émission yu mel nii ak ci jotaay yu mel nii, donte la jot bi moo demee wut noonu, waaye ku ne xam na ne ay yëngatoom ci xadara Seyrul Abad, waaye ku ne xam na tamit taxawaayam ci Seyrul Abad ak xam-xam bi. Macha Allah, xam-xam bi mu ngi fi, waaye donte la nag sori gi rek la ñuy jooy, waaye borom xam-xam la. Kon ñu gën koo xam ci Baye Cheikh Touré. Ñu ngi koy ziyaar bu baax, nekk ba Saalum, poste Kër Ayib, wax dëgg Yàlla di fa liggéey liggéey bu am solo ak tund wu wër Saalum yépp. Wax dëgg Yàlla, nekkal fa Seyrul Abad, waaye nag nekk fa ci liggéey bu am solo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak àddina bi yépp ak mbokki taalibe yi ak sëriñ bi. Su ko defee ñu dëgg ak moom ci ay questions yoo xam ne bëgg nañ koo partager ak moom. Su ko defee, incha Allah, mu nandal ñu ci xam-xam comme niñ xamee waa Seyrul Abad rek, nga xam ne ñoom seen lépp ci xam-xam la. Macha Allah. Kon bismillah, Cheikh Touré, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo, incha Allah. Su ko defee ñu ñëw ci suñu laaj, incha Allah. Bismillah.
Alhamdulillah, hamdu mutlaqan li saati albaari, summa salaamun ala almuxtaari bashri wujudi markazi al asraari sirru suuni majmu al anwaar, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa radiyallahu an waarisi sirihima bil itlaaqi mawlaya Abul Abbaasi Attijaani, wa radiyallahu an mawlana Cheikh Ibrahima Ñas saahibul faydatu Tijaani, wa rida taam an martabatihim bil itlaaqi muridu asdaq xatmul xadaraati sayyidul haarifina wal mulku fihim waarisul Mustafa al Ali al azim mawlana Cheikh Ibnul Xayri al Bubakari. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ay xalifa mawlana Cheikh Ibrahim, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, mawlana Cheikh Ibnul Xayri, di nuyu suñu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko te may ko wér, yal na Yàlla dimbale ko, yal na Yàlla taxawu ko, Mot li mboolem mission am, te mission am lenn rek la, mooy jaam ñi gindeeku.
Amiin yaa rabbi.
Muy mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñu ngi nuyu waa addina bi yëpp, di nuyu waa Seyru Ëbët, di nuyu mbokki jullit ñi, nuyu mbokki tarixa bi, di nuyu mbokk faydu bi, di nuyu mbokk kër Mawlana Cheikh Ibnul Xayri.
Macha Allah.
Macha Allah, di la wax Cheikh Ibrahima.
Macha Allah.
Ñoo leen gën a namm. Ala kulli haalin, ñu leen ndokkeel beneen yoon ci activités yi ñu béye ko Ci mawlid Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne feetoo nañ ko fee ci Boubacar.
Dëgg la. Dëgg la.
Di la ci ndokkeel, di ci ndokkeel jamaa bi yëpp.
Dëgg la.
Salaamaaleykum, bismillah.
Macha Allah, macha Allah, Baye Cheikh Touré, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci sa nuyoo bu fasaxa bu am solo bi, bu bëri xikma bi. Nga xam ne laal nga ay points yoo xam ne sax bëgg naa ñu ñëw ci biir waxtaan bi.
Incha Allah.
Incha Allah, parce que suñu première question rek li ñu bëgg nga dugg ci mooy bëgg nañ nga waxtaanal ñu ci dëkk bi nga xam ne fa lañ jógee munaasaba 20 avril. Nga xam ne bu dul dara sax si làmmeñu olof dégg nañ Baye Niass wax ne 20 avril ci la yonent bi judd, sallallahu alayhi wa sallam. Te it ñu ngi koy màggalee fële ca Boubacar, ci dëkk Mawlana Cheikh Wuldu Xayri. Nga xam ne kooku jaam la boo xam ne ci jaamu Yàlla yi, yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci àddina bi. Cheikhul Xayri mooy jaam boo xam ne ci àddina bi fa turam yegg sax daanaka mën nañ ne daanaka jëmmam yeggu fa. Ndax yaakaar naa amatul ku ko xamul instant bi si jamono bi. Rawatina nag liggéey bi nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow mu ngi koy def ci biir xadara Cheikhul Xayri. Nga xam ne dafa pare pour présenter Cheikhul Xayri àddina bi yëpp pour nit ñi xam ko, xam moom mooy kam, xam lan mooy taxawaayu Mawlana Cheikhul Xayri ci diina ji. Waaye nag munaasaba boobu ñu jugee muy munaasaba Boubacar di gàmmu 20 avril, bëgg nañ nga ñëwul ñu ci munaasaba boobu ci gàmmu Boubacar. Maanaam nan nga ko gisee ak gàmmu googu, lan mooy dëgg dëgg njëriñal gàmmu googu? Bismillah, bëgg nañ nga ñëwal ñu si incha Allah.
Waa, alhamdulillah, laaj nga ñu laaj bu ñu neex, mooy gàmmu Boubacar ak naka lañ gisee gàmmu Boubacar, ak it mbooloo muy bëbbu di fa dem, lan moo waral mbooloo mi di bëbbu di fa dem. Mi maanaa gàmmu yu bëri neen, barab yi bëri neen, waaye am na barab yoo xam ne suñu xootee, xoote bi lu tax muy am doole bi muy am mooy woote bi Yàlla la.
Ndeysaan, dëgg la.
Moo tax doole bi muy am beneen woote melut ko. Ku ne xam ne ku dem Boubacar xam nga ne dëkk la boo xam ne su fekkoon ne du Yàllaa fa xoote, Konoon yaakaar naa konoon du mel nu mel.
Dëgg la. Wallahi, dëgg la.
Waaye dañuy arrière tuuti rek ci mbiru Cheikh ba dañuy dugg ci dëkk bi. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ko waxoon na ko wa daahiyan ilallahi bi isni, xooteel jëmee ci Yàlla ci ndigalu Yàlla.
Dëgg la.
Gis neen nag oote boobu ba léegi nii atal aan mu ngi dox. Fu ne dugg na fi ci àddina bi.
Dëgg la.
Te bi mu koy woote pourtant ci Màkka, Aboo Jahl daf noonu ko sa oote bii du jëm kaw.
Dëgg la.
Baye Niass ne waxuma Màkk, waaye ba Kaolack, ba France, ba Amérique, ñu ngi fay tudd ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Wallahi, dëgg la de.
Moo tax moo na Cheikhul Xayri bi mu amee ndigal ci Yàlla woote, li dal góor Yàlla yi dal ko. Biñ na góor Yàlla yi nag du comme lu nit ñi miin ci góor Yàlla yi, ndax dafa am ñoo xam ne ñoom waarisu nabiyu leen, ñoom seen woote dafay am dooleek xooteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Maanaam diñ ko tënk ci benn gox, diñ ko tënk ci benn dëkk, diñ ko tënk ci benn région, diñ ko tënk ci benn réew.
Dëgg la.
Boo bàyyee xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ooteem bi, wax naa la na la fépp ci addina bi oote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga fa.
Dëgg la, wa ma arsalnaaka
illaa kaafatan linnaas.
Dëgg.
Te pourtant avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, Yàlla kim daan yónni da laa yónni sa gox rek.
Dëgg la.
Ñu cité ci kenn rek, muy koo xam ne nii ku màgg la, bokk ci ulul azmi mina rusuli, muy yonent Yàlla Moussa. Bi ko Yàlla di yónni, lan la ko wax? Izhab ila Firawna innahu taqa. Si Firawna rek la ko Yàlla yónni. Nga gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni ko illaa kaafatan linnaasi.
Dëgg la.
Léegi nag kaafatan linnaasi googu Yàlla yónni ko, moo tax ooteem bi fépp foo xam ne doomu aadama ngi fa rek, ooteem dafay yegg.
Dëgg la.
Moo tax képp koo xam ne wuut na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam uutu itlaaqiyan, ooteem bi dafay am doole boobu.
Wallahi, dëgg la.
Moo tax Baay radiyallahu anhu bi mu wutoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne ne boo demee Medina, gàmmu Medina, nga bàyyi xel lii may wax, foofu ngay fekk mboolem xeetu addina bi yëpp sukk ci kër googu.
Wallahi, dëgg la.
Boo Medina passé, boo demee Boubacar, fi nga fekk mboolem xeetu addina bi yëpp sukk ci kër googu.
Dëgg la.
Tey boo demee da nga yaakaar ne Cheikhul Xayri Sénégalais la, te pourtant du Sénégalais.
Wallahi. Dëgg la.
Ndax li nga fay fekk ci Sénégalais, doo ko fekk sax ci jotaayu Sénégal yi.
Dëgg la.
Doo ko fekk.
Dëgg la.
Te pourtant yoon bu métti la, xam nga li may wax.
Dëgg la.
Léegi nag lan moo tax mu am doole boobu? Mooy Cheikh dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy uutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Uutu boo xam ne illaaxiya la, uutu boo xam ne nii dafa dajale mbooleem addina bi fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooteem bi yegg rek, jàppal ne mbiru Cheikh bi dafa war a yegg.
Léegi nag waa jooju juddu màgg si tënk ko rek si kii bu gàtt, ndax bëgguñu jël temps bi, ndax am na yeneen ñu war a dugg.
Dëgg la.
Li dal gaa yi, li dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal ko mooy lan? Mooy mu def hijra, mu gàddaay.
Allahu akbar.
Sanc dëkk, looloo waral Boubacar.
Allahu akbar.
Cheikh dëkk Boubacar de. Dafa gàddaay dem Boubacar sanc.
Mën nañ xam fan la jógee ñëw Boubacar?
Waaw, Maata Mulaana la jógee ko dem Boubacar. Bi Cheikh demee Boubacar, su fekkee juumuma, yaakaar naa mu ngi si ay 77, ay 66, 77, entre 66, 77. Gisal Boubacar léegi nii, pour le moment nii Boubacar dayoo bi mu am ak yaatu bi mu yaatu.
Dëgg la.
Da nga naan dëkk bi am na sax 200 at.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu kéemaan la ci dëkk bi. Cheikh Wuddul Xayri mi nga xam ne nag moo fa dëkkee mooy kan? Mooy Cheikh, mooy ki nga xamante ni Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daf na ñëpp nañ gàddaay dem seeti ko.
Ñas radiyallahu.
Waaw, fa yajibu ala al murid safar illa man huwa Li taqasa anhu, li aqasa anhu wa ta'addab bayna yaday wa tahkiidu wudu muhammadiyatu ahmadiyatu ibrahimiya.
kaamilul asri.
Ñu ne ko bàyyi lii force la kanaa? Mu ne waaw, force la. Su fekkee sa ñaari wajur dañuy bañ sax, demal. Wa in xaalafa waalidayn fi salik. Ñaari wajur yi biñ bañee, Baay Ñas ne demal nga gàddaay nga dem seeti Cheikh.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax Cheikh mooy xalifa Yàlla bi.
Dëgg la.
Loolu moom joratut sax nit ñi di ci commentaire.
Dëgg la, loolu moom leer na.
Loolu moom yow leer na la yow.
Leer na.
Te leer na keneen ku dul yow.
Dëgg la.
Léegi nag su fekkee Baay radiyallahu anhu moom moo ne gaa yi nit ñi nañ dem seeti borom jamono tukki. Ku ne xam ne kon tukki bi mënu ñàkk.
Dëgg la.
Dégg nga? Moo tax it nit ñi di tukkee fu nekk ngir Cheikh Wuddul Xayri.
Dëgg la.
Dégg nga? Dem gis Mawlana Cheikhul Xayri, loolu ndigal la.
Dëgg la.
Si bépp jaamu Yàlla rek nga dem fa.
Dëgg la. Dëgg la.
Amul muqaddamu Cheikh, amul taalibe, nga ñàkk a nekk taalibe Cheikh sax farata la si yow.
Dëgg la.
Ndax lu tax? Cheikh dafa nekk représentant yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala jëriñ umma bi yëpp.
Sallallahu.
Léegi Cheikh nag, Cheikh Wuddul Xayri, Alquran jàngal ñu ko: wal takun minkum ummatun ilal xayri.
yad'una ila Dëgg la.
Xayri maanaam Cheikh Xayri yàgg na fi.
Dëgg la.
Comme ni ko sëriñ bi di waxee. Waaye tey jëmm ji nga xam ne moo taxawee mbir mi, muy Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, nga xam ne nii mooy saahibul maxrifa, moom mooy ki nga xam ne moo feeñ foofu noonu. Te jaam Yàlla yépp war a amatu dem fa. Mu neex sa bakkan bi, amul naqar sa bakkan bi, da nga war a dem.
Dëgg la.
Boubacar mu nekk dëkk bi Yàlla barkeel.
Dëgg la.
Xam nga Cheikh Ibrahima dafa waxoon Medina ne li annaha masalu faydul xaatimi fiyaa rijaalun sawquhum kal xaatimi. Mu ne Medina gii, mu ne lu tax mooy Medina gii mooy ki nga xam ne moo garde mazharu faydul xaatimi te mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag tey ki nga xam ne tey moo garde mazharu Cheikh Ibrahim, te Baye waxoon na ne fa man naa bi fityaan sidqin yes yi doona, kon kooku noonu it fu mu teew sëñ bi faaw jaamu Yàlla yëpp dem fa.
Wallaahi, dëgg la.
Boubacar mooy dëkk boobu nga xam ne Cheikh Ibrahim wax na fa bi mu fay dem, bàyyi bi mu fi ebale taalibe moo fa njëkk.
Dëgg la.
Alhamdulillah bi ami Surtout ila hayin muraadi Hayun bihi yafqaru kulla hayin asraruhu lil hayyi bi hubbihi wa yaxya hayyi fa hayyihi wa hayyi man yu hayyi.
kaana. kaana. Ndeysaan.
Kon Baye dafa wax ne maa ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
1975 mooy atam kaana si hijriya. Mu ne maa ngi jëm si gàdd gi nga xam ne sama namu-namu man Cheikh Ibrahim foofu la nekk. Léegi nag ñi taxaw si namu-namu Cheikh Ibrahim mooy lan? Est-ce que namu-namu Cheikh Ibrahima, dégg nga, dafa bokk ñun comme suñu namu-namu yi? Déedéet.
Déedéet.
Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa wax ne iza bada fi samaani waahid fa huwa muraad. Kenn bu feeñee si jamono, kooku mooy namu-namu Yàlla bi. Namu-namu boobu nag bàyyi doon ko wër, nga xam ne nii moo ki nga xam ne moo war a utu Cheikh Ibrahim si li bàyyi doon doxal ci uutu gi Baye Ñas uutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, ci umma bi. Léegi nag Baye Ñas ne maa ngi tukki di dem fi nga xam ne foofu la sama namu-namu nekk. Ñu ne ko Baye, lu nekk foofu? Mu ne gàdd la goo xam ne nii bëgg gi ma ko bëgg man Baye mu may dundal, mooy dundal sama ñooñ. Xam ngeen loolu foor na de.
Foor na trop, foor na lool.
Mooy dundal sama ñooñ, mooy dundal samay gàdd. Mu ne gàdd la goo xam ne mboolem gàdd yi si adduna bi ñëpp dañ koy pukareewoo.
Ndeysaan.
Gàdd yëpp a koy pukareewoo. Ku ne xam ne ne Cheikh radiyallahu anhu, dégg nga, gàdd yëpp Cheikh la ñuy wër.
Wallaahi.
Ndax lu tax? Moom mooy ki nga xam ne mooy solution si diine ji.
Dëgg la.
Bi ne diine ji nag, ñun bokkuñu ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy diina rek ñu jàpp ne diine mooy lislaam pare si. Déedéet, ñun biñ ne diine ji dañuy xam ne nii mooy islam, iman, ihsan.
Dégg nga? Kon ñëpp Cheikh la ñuy wër.
Dëgg la.
Kon waaju màgg jooju mooy ki nga xam ne moo nekk Boubacar, moo tax jaamu Yàlla yëpp dajee jëf.
Allahu akbar.
Ñi fay màggal it juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Kon faaw nit ñi dem fa.
Dëgg la.
Dégg nga? Si tënk rek, mooy Boubacar mooy dëkk boo xam ne nii tey wax naa ko benn mbokk, ne naa ko dëkk gënul koy màgg tey si kaw suuf.
Dëgg la.
Ndax lu tax? Moo gàddu ki nga xam ne moo gën tey si kaw suuf.
Wallahi.
Muy moo na Cheikhul Xayri.
Dëgg la.
Loolu Yàlla dogal.
Dëgg la, macha Allah. Cheikh Touré, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci leeral yi nga xam ne def nga ko ci dëkk boobu di Boubacar ak jëmmu jooju nga xam ne mooy Maulana Cheikhul Xayri. Nga xam ne dëgg la, Baye Niass junj na ko ci ay wéyam yu baree baree bari. Nga xam ne li nga wax sànq rek, Baye moo yebal taalibe yépp pour ñu tukki.
Wallahi.
Te boo seetloo, Cheikh Ousmane Boobu dafay faral di wax ne waxi Baye ji fa yajibu alal muridi as-safaru ila man huwa kaamilul asri.
Wallahi.
Boo xoolee Baye foofu daf ne tukki. Te tukki nag ku ne xam ne réew ak réew la.
Wallahi wallahi.
Bañ na ko ba moodu moodu yi nekkul Sénégal sax da ngay dégg ñu ne diw tukki na.
Tukki na. Wallahi.
Kon tukki moom réew ak réew la. Kon yaakaar naa ne am na ñu bëgg a jël wax ji sax pour moomale ko seen bopp, ñenn ñi nga xam ne ñu ngay woote ci faydu bi.
Ndeysaan.
Am na ñu bëgg a jël ji wax ji moomale ko seen bopp. Waaye nag Baye tukki la wax. Yaakaar naa ci biir réew mi moom duñ ko tuddee tukki. Ku nekk ci biir réew mi moom duñ ko tuddee tukki. Waaye nag tukki moom mooy nga génn réew mi. Te ku ne xam ne ku dem Boubacar xam ne tukki nga.
Wallahi dëgg la.
Ku dem Boubacar, Wallahi da nga xam ne tukki nga.
Wallahi dëgg la. Wallahi dëgg la.
Tukki ba Baye doon wax asafaru boobu mooy tukki. Te la gën a garaaw mooy man damay faral di wax ne ci waxi Baay bi wax naan hunaalika amal faydu.
Laa shakk.
Hunaalika boobu amul sikki ne mooy Boubacar.
Wallahi ndeysaan.
Hunaalika amal faydu laa sakka lan tara siwa aarifin billah wa saru mutqan.
wa sari Mutqan.
Kon loolu ku ne xam ne ku ko firi def ci settantal dëgg da nga xam ne hunaalika boobu Baay doon wax ca woy wa, boo demee Boubacar di nga xam ne foofu la.
Wallahi wallahi.
Kon nag jëmm jooju di Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, nga xam ne amul sikk ne xam nañ ne kii yenu mbootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono bi moom la. Tey loolu yaakaar naa amatul luñ ci sikki sàkk. Waaye nag kooku dafa am bàyyi jàngale yi mu jàngale ci moom, wax ne maanaam ki yenu mbootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ëpp ci moom dafay noppi.
Wallahi.
Léegi am na ñuy bëgg a jël noppi boobu pour xaw cee mel ni ku ci xaw a saboté Mawlana Cheikhul Xayri, te xamuñ ne loolu isnu la bu bàyyeekoo ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Wallahi.
Te bàyyi lañ topp ba mu joxoon ñu Cheikhul Xayri. Léegi tey ña nga xam ne ñu ngi bëgg a maanaam gàkkal Mawlana Cheikhul Xayri, wala di jéem a woote ci kanamam, wala di jéem a samp ay wax mbir yoo xamante ne pour yàq maanaam mission Mawlana Cheikhul Xayri, ñooñu tey lan nga am looy jàllale si ñoom ci yenn mbokk yooyu?
Waa alhamdulillah, ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon, di wax ne ñoom mënuñoo yàq mbiru Cheikh, seen bopp lañuy yàq.
Dëgg la.
Cheikh mooy koo xam ne man sallazi ma saaqat wa man lahu husna faqat.
Dëgg la.
Muhammadu Jibril xabat. Gis nga Cheikh, mbiram lépp rafet.
Dëgg la.
Lii moo lay xamal na la Cheikh mooy xalifa Yàlla bi, lépp ma rafet.
Dëgg la, dëgg la de.
Am na ñoo xam ne tey boo nettaloon seen démb rek ñu saaga la.
Wallaahi dëgg la de.
Cheikh nag lépp ma rafet.
Dëgg la.
Fu wallazi tamma maanaahu wa suuratuhu suma stafa habiban baariwun nasimi.
Dëgg la.
Gis nga xalifa Yàlla, maanaam day rafet. Dégg nga, maanaam rafet. Dégg nga, tamma maanaahu wa suura beeg maanaam yëpp ay mat. Dégg nga, su boobaa nag Yàlla tànn ko.
Dëgg la.
Maanaam Yàlla bi koy tànn day fekk soora beeg maanaam bi yëpp amul lu ko nit di jëmee baat. Gis nga xalifa Yàlla du Da koy préparé, du lu ñuy forcé.
Bi maanaam Yàlla da koy préparé.
Koo gis mu koy forcé di mer rek du waa ji.
Dëgg la.
Tegal.
Dëgg la, parce que gis nañ fi Gis nañ fi ñoo xam ne ñu ngi woote xalifa.
Kii Cheikh. Waaw.
Waaye ajuma bu nekk ñu ngi jéem a profité di lay seen maqaama bi ba tey.
Waaw, mënuñ koo lay.
Gis nañ ba Cheikhul Xayri woote ba tey.
Mënuñ koo lay, mënuñ koo lay. Xam nga lu tax? Mooy woote dafa am temps, dafa am jamono boo xam ne nii ku ci xas woote, kooku mooy borom mbir mi.
Allahu akbar.
Képp ko woote si biiram nag fenkan nga, ku la mën a jur. Gis nga bi Baay radiyallahu anhu génnee àdduna 1975, xat moom moo doon atu woote.
Allahu akbar.
Te Cheikh radiyallahu anhu wax na ko ne moom moo oote si jamono boobu, foofu la commencé daxwaam.
Dëgg la.
Badatu da'wati ilallah mun su roful qarni ay 1975.
fii sanati Allahu akbar, dëgg la.
Gis nga bi Cheikh wootee, bàyyil xel ne ñi nga dégg ñi déema woote yépp démb dañ noonu ñoom taalibe Cheikhul Xayri leen.
Dëgg la.
Ñëw jàpp ne jot nañ li ñu war a jot, jàpp ne jot nañ li ñu war a jot. Maa ngi ko waxtaan benn waaye ma ne ko umaat bi, ma ne ko umaat bi sax, umaat bi sax doxaguñ ko.
Point boobu bëgg naa Allahu akbar.
Umaat bi doxaguñ ko. Xam nga lu tax? Mooy ki nga wax ne moom nga bëgg a nax, moom xam na yow Après fi nga béy ko nii fooy jëm?
Dëgg la.
Léegi yow tey exemple boo ñëwoon tey dama ñaan xaalis. Dégg nga? Wala nga xabbu ngàndaay. Ma xam ne ngàndaay bi bu ma la ko joxee da nga may éliminer. Maa da nga may jëm éliminer, waaye mënoo ma éliminer, waaye da nga may jëm éliminer.
Waaw.
Su ma yoree fetal ak paaka, paaka bi laay jox la téye fetal gi.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa li mu yàgg yàgg di nga ñëw.
Dëgg la.
Xam nga li ma la wax? Léegi nag moo tax ñoom doxuñ sax ummaat bi. Léegi nag cheikh mi ñu jàpp ne dañ koy nax, naxuñ cheikh, seen bopp la ñuy nax.
Dëgg la.
Ummaat bi doxaguñ ko. Xam nga lu tax? Mooy ummaat bi tey am na ñoo xam ne sax sàcc nañ ko téye ko. Di jàng bayti fi ñu toogee si gàmmu, ñi jox leen micro, ñi commencé xaqaayiq.
Dëgg la.
Yow mi wax xaqaayiq, maa ngi lay laaj ban bis si bis Yàlla yi la xaqaayiq yi feeñ.
Waaw.
Baay dafa wax ne bi saw mi wa xaj yi lam asix wal wasaa'iq bi fadlil karim yow ma tublal.
wal wasaayiq Xaqaayiq.
Léegi nag ban bis si bisi Yàlla yi la xaqaayiq yi feeñ? Waxuma suñ bisi de.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne biñ ne fan Yàlla yi ñu jël naan altina mooy nangam, talaata mooy nangam, àlla mooy déedéet. Loolu suñu fan yi la.
Man loolu lañ ma doxaloon.
Loolu suñu fan yi la.
Waaw, loolu dimanche ba.
Baay dafa wax ne fa ahlullahi fi ayaamillah wa ahlu dunya Aywa.
fi ayaami dunya.
Léegi ñooñ addina ñi ngi si fan yi addina yi, ñooñ Yàlla ñi ngi si fan yi Yàlla yi.
Dëgg la.
Léegi nag su fekkente ni yow xam nga fan Yàlla yi, ban bis si bisi Yàlla yi si laa xaayiq yi feeñ, doxuñ ko.
Allahu akbar.
Billahi li si laa ilaaha illaa huwa, man avant may ñëw Cheikh Ousmane, ummaat bi yëpp dox naa ko.
Ah.
Waaw.
Allah.
Waaye boo ñëwee dafay mel ni maanaam rëdd boo xam ne dañ ko rëddoon. Comme exemple koo xam ne nii, xale boo xam ne dafa ñëw xamagul sax baa. Mu ñëw nga bind baa siin mi mara maas ko teg. Xamu si dara.
Dëgg la.
Léegi nag après nga jox ko baa siin mi mara na ko dugal sa poos, mokkal nga. Comprendre? Mu wax ko rek dem. Wala nga ne xale boo xam ne jël na alquran, ñi ne ko mokkal, mu mokkal lépp teg. Dégg nga? Bismillahi rahmaani rahim sax xamul lu muy firi. Kooku noonu moo la xam naa alquran, da nga wax waaw?
Déedéet.
Déedéet. Léegi nag gaa yi loolu moo leen dal ci ummaatu cheikh bi. Léegi nag cheikh mi nga xam ne dafa woote ci heure oote. Bi mu wootee ci heure oote, lu dal ñi ko jiitu woon ñëpp. Nañ bàyyi xel ne hijra bii képp ku gàddu mbootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu waajib la, faaw nit ñi dañ la génne, mënoon nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi jaa ñi allié tuuti rek. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Sayda Khadija indi si Waraqat ibn Nawfal di ko wax lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon gis. Bi mu ñëwee lu mu ko wax, yellantoxoon na ma fekkee bañ lay génne.
Dëgg la.
Mu ne ko ndax dañ ma génne? Mu ne ko dañ la génne. Mu ne ko li nga gàddu kenn du ko gàddu te du xañaanee nañ ko, xeex nañ ko, génne nañ ko.
Dëgg la.
Te say mbokk ñoo lay génne.
Moo tax Cheikh Ousmane Ba dafay faral di wax ne xalifa Yàlla bu wootee rek néew la.
Non, day gàddaay, mënu ñàkk.
Néew moom foofu ñu génne.
Mënu ñàkk.
Dëgg la.
Léegi nag Cheikh radiyallahu anhu oote si jamono woote. Léegi Cheikh nga ne yow taalibe Cheikh nga. Nga ne toog ba mu yàgg nga ne ah non non, nga dem ba am doole nag, ba am mbooloo. Te xoolal bi nga ñëw na yàlla yalwaan yalwaan lu nekk.
Dëgg la.
Léegi nag nga dem ba am mbooloo nag nga ne ah gars yi di seet ñenn ñenn di leen jéem a dee, xoolal affaire man la, affaire man la.
Dëgg la.
Ne yow yaakaar ne nante nga, fekk yow konkon nga.
Dëgg la.
Doo nante. Bàyyi dafa wax ne fa isa kunta fi masaadi xalan su ma ab sa tangaa saqan laa tumaara.
Dëgg la.
Su waa ji su fekkonte ni nante la dëgg day jege Cheikh Ousmane rek.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, Cheikh Ousmane rof ko mbëggeelu Cheikh.
Dëgg la.
Mu del si aat.
Dëgg la.
Moom njëkkut a woote, ah bëri nañu ko njëkkoon a woote. Léegi ñooñu an seen biir tey.
Dëgg la, kenn déggatu leen.
Non, c'est que luy waral loolu mooy si yonent bi la dalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme moom mooy dund, alxuraan di wàcc. Ni ñëw na ko ah yonent bi kat xoolal suuf bi da ngay moom benn côté bi ñu yónni la, benn côté mooy yonent bi. Benn côté bi yaa yonent bi, bii maa yonent bi, maanaam forcé.
Dëgg la.
Musaylimatul kazaabu aawala kawnuhu sarikan loo fi amri mahda.
Masduqi.
Dégg nga, sarikan loo fi am, maanaam dafay ñëw ne forcé dinaa bokk si affaire bi. Forcé dinaa bokk si affaire bi, waaye après Yàlla moo koy resete. Xamal ko ne ko yow doogoo julli sax bay bokk si affaire bi.
Dëgg la.
Dégg nga, te it saar boobu alquran dafa wax si ñoom ne kayfa yahdi allahu qawman kafaru baxda imanihim wa shahidu anna rasulu xaq wa jaahumul baynaat wallahu la yahdi qawma salimin. Mu ne Yàlla naka lay gindee ay nit ñoo xam ne nii xam ne ni yonent bi dëgg la ba pare ñu weddi ko. Xam nañ ni yonent bi dëgg, xam nga ku nekk si biti moom xañ na dugg si mbir mi amagul problème.
Dëgg la.
Waaye xam na ne mbir yonent bi dëgg la ba pare mu weddi ko.
Dëgg la. Looloo fi bëri.
Dégg nga, léegi nag gannaaw bi mu ko weddee te fekk am na lay wér na yonent bi kan mooy yonent bi.
Dëgg la.
Léegi nag Yàlla ne Duma gindi tooñkat bi. Léegi nag ñuy lan mooy seen fay? Ulaayka jasaahum anna alayhim laxnatallahi wal malaikatu wa naas ajmain xaalidina fiha laa yaxaafuuna asaab.
Dëgg la.
Loolu nag ñooyu lan mooy nekk seen fay? Dégg nga, mooy ñooñu Yàlla daf leen di rëbb, malaaka yi rëbb leen, nit ñi ñëpp rëbb leen.
Allahu akbar, li'uuzu billah.
Waaw, nit ñi ñëpp di leen rëbb. Léegi nag est-ce que ku malaaka di rëbb, Yàlla di rëbb, di nga am jàmm?
Mukk.
Moo tax seen xol yi di xat, ngay gis ñuy dee ko ne rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, c'est que di nekk si jàmm.
Wallaay, du nekk si jàmm.
Mënuñuy nekk si jàmm ndax lu tax? Mooy dañuy oote loo xam ne du dëgg.
Dëgg la.
Baay dafa wax ne man tasaddara, dégg nga, lil mashiqati qabla wujudi isnin min Allah. Képp koo xam ne dafa gongee ko woote ak sëriñ njëkk muy am ndigal ci Yàlla, te bi ñuy commencé nanaa la wa daahiyan ilallahi bi isni mooy mbootu Cheikh ci Boubacar.
Dëgg la.
Léegi nag Baay Ñas ne képp ko woote ak sëriñ njëkk muy am ndigal ci Yàlla, mu ne su boobaa dafay sànq diinam.
Dëgg la.
Sànq diinaam, dafay am gàcce it si kanam xeetam.
Dëgg la.
Léegi gàcce mënul weesu tey nga ne toog nga di liggéey, dégg nga, loo xam ne nii mën na 10 at, ndax sa waay bi mu commencé woote léegi mën na 10 at léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi imagine léegi Cheikh Ousmane, Cheikh Ousmane nga jàpp ne Cheikh Ousmane léegi, ah, léegi 2015, jàppal 2015 rek nga téye tas dat bu gàtt, dégg naa mu naan juróom benn, juróom-ñaari at, juróom benn at yëpp mu ngi ci man di wax. Waaye jàppal 2015 léegi, koo xam ne Cheikh Ousmane mu ngi teg loo teg mu teg ko, te teg ko ci xam-xam, teg ko ci xam-xam. Est-ce que mos ngaa gis kenn ku toog ne déedéet, lu Cheikh Ousmane wax moom lay defar?
Dëgg la.
Amut benn vidéo doo dégg ñu ne Cheikh Ousmane daf ne lii wérut, wérut.
Moom laay gàggante.
Déedéet, moom laay gàggante, doo ko gis. Gis naa benn booy boo xam ne mu ngi fay poste, ma ñambaas ko si, xam naa laa yemoo ko.
Dëgg la.
Mu nga fee poste di jéem a yooxu, di jéem a saaga, di jéem a saaga, di jéem a yooxu, saaga.
Bismillah.
C'est que ñin moom duñ saaga, ñin ci xam-xam la ñuy wax. Moom xam na ma bu baax, man xam naa, xam na ma bu baax. Dajee neen bi ñuy dajee léegi ëpp na 10 at. Waaw. Te xam na li ko xam na man, xam na ma bu baax.
Allahu akbar.
Buy toogee tey di jéem a saaga sëriñ bi, di jéem a kii, loolu mayu la dara. Gis nga, tuubal dellu ci Yàlla, dégg nga, nga jëriñu ci Yàlla moo gën li ngay def nii.
Dëgg la.
Lii mënu leen a fexe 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 ba fen nekk dëgg, mënu nekk.
Wallahi, dëgg la.
Gis nga, fen fen la, dëgg dëgg la, jaar xaq wa saaqal baatil.
Dëgg la.
Gis nga Cheikh Ousmane mii ak rythme bii, lépp lu dëgg ci pay bi dana ko yóbbu abba an mansuuran.
Dëgg la.
Ngelaw laay def ñu tuuri ko sa biti.
Dëgg la.
Ngelaw lépp danañ koy rajaxe bu soobee Yàlla. Jaal xaqu wa saaqal baatil innal baatila kaana
zahuqa. Macha Allah, Cheikh Touré, macha Allah, li nga tontu am na solo lool, tey tegu na ci xam-xam. Wax nga ci Mawlana Cheikhul Xayri, nga xam ne góor la goo xam ne ñun duñ doyal ci moom, ndax ki nga xam ne moo ñu nàmpal ci moom mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Nàmpal nañu ci Cheikhul Xayri ba nga xam ne ñun Cheikhul Xayri duñ ko gis di gis keneen. Ñun moom Cheikhul Xayri duñ ko gis di gis keneen. Tey it li nga wax rek, ñun avant ñu ñëw ci moom téewoon nañ umaat bi, liñ tuddee umaatu Cheikh, ñun téewoon nañ ko, parce que daan nañ ko doxale, daan nañ ko doxale ci xadara yañ ne woon. Xadara bii nga xam ne ñoom ñoo nekk fi di wujjee ak Cheikh, tey it mënuñ ko, muy ki sant Njaay di woote fii Dakar. Man falaa ne woon te téewoon naa umaat bi di ko doxale. Waaye ba mu ñëwee ci Cheikh Ousmane, waaye wallahi ma ngi leen di xamal ne umaat bi la ma ca yoroon yëpp ndekete sax ute naag la Cheikhul ay Xayri indi 100%. Li Cheikhul Xayri indi ak ñoom lañ yor.
Comme Yàlla ak Yàlla.
Comme Yàlla ak Yàlla. Te it boo koy wax mën nañoo jàpp ne it maanaam da nga leen koy wax pour bëgg leen a xëcc ci sa bopp. Waaye wallahi li Cheikhul Xayri indi ñoom sax seenuñ ko. Te loolu dëgg bu wér la. Macha Allah, ñu ngi leen dokkee bu baax ci Cheikhul Xayri woote bi nga xam ne wax nga ko. Nga xam ne Cheikhul Xayri mu ngi woote 1975. Tey ñu bëri du ñuy jàngale loolu parce que bëgg nañoo nëbbu Seex, rawatina ñoom ñi nga xam ne jaar nañ ci Mawlana Cheikhul Xayri. Du ñuy jàngale Cheikhul Xayri woote na. Moo tax ñu bëri dañuy am problème ci naan Cheikhul Xayri est-ce que woote na. Tey Cheikhul Xayri woote na. Badaxtu da'wati ilallah munzu rub'il qarni ay fi sanati 1975 wa zalika fi sabili irsadi nas li nahjil qawim ila siratil mustaqim istijabatan li qawlihi ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa maw'izati wa jadilhum billati hiya ahsan.
Wallahi dëgg.
Lu tax a jóg woote Mawlana Cheikhul Xayri bi mu ne fa lazi asaa ilayhi huwa hidayatul bashar ila maarifatullahi jalla jalaluhu allati hiya gaayatul gaayat wa matma zawil himamil aliya. Kon Cheikhul Xayri woote na te nee na li ko tax a jóg moom Maanaam lam dox jëm ca mooy gindi bachar yi, gindi mbindeef yi ila maarifatullah, jëme leen ci maarifa, xam-xamu maarifa. Moo tax Cheikhul Xayri maarifa la indi. Moo tax maarifa boobu nag amul kenn ku koy mos te doo nekk jaamu Yàlla xaqan.
Wallahi.
Moo tax Cheikhul Xayri loo gis ci moom jaamu Yàlla xaqan.
Wallahi dëgg la.
Fa lazi asa ilay huwa hidayatul bashar ila maarifatullahi jalla jalaaluhu. Waaye nag wa matma zawil himam la aliya, loolu nag maanaam borom yitte yu kawe yi rek ñoo cay àgg, parce que allati hiya gaayatul xaayat mooy daytalu daytali. Macha Allah, kontaan nañ ci kon tontu bi nga tontu ci Mawlana Cheikhul Xayri, jëmu jooju nga xam ne duñ ci doyal. Waaye dañuy boros rek dugg ci Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, nga xam ne kenn la ci xadara Mawlana Cheikhul Xayri, doomu Mawlana Cheikhul Xayri la, kuy liggéeyal Mawlana Cheikhul Xayri la. Bëgg na it nga ñëwal ñu ci góor googu nga xam ne bëri na lu ñu lay gis, gis la ci wetam. Yàgg na, mën nañ ne sax boobu ñun accès guñ ci xadara bi, ci xadara Seyrul Abad. Waaye nag yàgg na ñu lay gis, di la gis ci wetam. Góor googu lan moo la booleeg moom? Lan moo la booleeg Cheikh Ousmane Mbow? Néew na nag ku yegg ci Cheikh Ousmane Mbow te jaaroo ci ay muxaddam, wala amul ci ñoo jaar ba sonn door a agsi fii. Ndax dama koy dégg lu bari ci waxtaanu Cheikh Ousmane Mbow muy wax ne fii xadara Seyrul Abad bi ku fi agsi, ñu si ëpp nag nax nañ leen bañ sonn. Man moom seeda laa ci man. Man seeda naa, jaar naa yaakaar naa si ñeenti muxaddam avant may ci Cheikh Ousmane Mbow. Waaye ba ma yegsee ci moom xam naa ne rijaalun min rijaalillah, kenn la ci góor Yàlla yi.
wallahi Wallahi.
Kii man gisuma moroomam ci kaw suuf.
Wallahi.
Kooku nag bëgg nañ nga ñëwal ñu ci moom tuuti, ndax xam nañ ne luñ ko xam-xam, xam nga ci moom luñ xamul.
Dëgg la.
Bisimilah, ñu ngi lay bëgg nga dugal ñu ci moom tuuti.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne Cheikh Ousmane moom wax ci moom lu jafe la, waaye lu yomb la. Lu jafe la waaye lu yomb la. Cheikh Ousmane daal suñ doon wax ci moom, dañuy ubbee rek benn wax boo xam ne am na benn góor waxoon na ko Cheikh Ibrahim, nee na ko: cheikhun iza rabba yakunu ka ahmadin wa iza takallama kaana misla asmahi. Mu ne Cheikh Ibrahim su fekkee dafay wax buy yar dafay mel ni yonent buy yar, suy wax nag mu mel ni asma yi waa ji fasaxloon si arab di ko defal kinaaya comme ko fas. Ousmane daal boo bëggee xam ki Cheikh Ousmane, xoolal nu Cheikh di yaree rek. Boo gisee Cheikhul Xayri ci yaram ak ci xam-xamam, mën naa wax ne gis nga Cheikh Ousmane.
Allahu akbar, dëgg la de.
Ndax moom daal damay wax ne man nit mënu ko xaajale Cheikh. Moo tax képp ku jóg pour inkaar Cheikh Ousmane rek da nga inkaar Cheikh doo ko yëg.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, moom nit mënu koo tàqale ak Cheikh. Muy ku baax, ku jub, ku tedd, ku mën a yare, ku bëri xam-xam te mën ko joxe, te laay biir, te sawar ci joxe ko.
Wallaahi. Dëgg la.
Muy koo xam ne su fekkoon ne bakkan rek moo ñu boole woon ak moom, mën nañoo wax ne konoon seeti neen leneen bu yàgg.
Wallaahi.
Waaye Yàlla rek moo ñu tënkee ak moom. Te Yàlla jooyu ala kulli haalin, bët bu set ñi gën a gis mu yokk, semaine bu ne ñuy gën a gis mu yokk, at mu ne ñuy gën a gis mu yokk.
Dëgg la.
Muy koo xam ne nii it biñ ko xamee léegi yaakaar naa ëpp na 15 at léegi. Te booba léegi mosu ñuy gis mu sensé, daraam sensé wut.
Ndeysaan.
Daraam sensé wut.
Allahu akbar.
Daraam sensé wut.
Ndeysaan.
Nit ñi kay ñooy sensé, waaye moom daraam sensé wut. Ci xam-xam dafay gën di yokk heure bu nekk rek, muy ubbi ay bunt yoo xam ne danga naan lii moom est-ce que amati na. Waaw.
Wallaahi.
Cheikh Ousmane su waxtaanee yow ci mbir, su ñëwee waxtaanaate yow nga ne est-ce que suba sëñ bi du waxtaanaate man si lii?
Dëgg la de.
Ndax di nga ci am loo xam ne nii amoo ko ci woon.
Dëgg la.
Muy jëmm joo xam ne dëgg-dëgg dama ne su fekkoon ne Yàlla dimbale woon na nit ñi ñi xam kuy Cheikh Ousmane, konoon dëgg-dëgg problème yëpp konoon réglé wu na.
Wallaahi.
Dégg nga jafe-jafe yu nit ñi nekk yëpp, surtout ñi bëgg Yàlla, jafe-jafe yi nekk yëpp ñàkk a dajee Cheikh Ousmane. Waaye képp ko dajee Cheikh Ousmane si njàqare dañ.
Dëgg la.
Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba ne bàyyi leen faydu ndax nax giñ leen nax.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey ñu ne yow yaay Yàlla.
Dëgg la.
Yow Yàlla joo xam ne mënoo am sa dépasse bu doy.
Dëgg la de, wallaahi.
Ah, Yàlla juy feebar.
Dëgg la.
Yàlla juy nangam, Yàlla juy nangam, Yàlla juy nangam. Déet, loolu yëpp lu ko waral mooy réer gi ñu réer. C'est que da ngay dégg ñu la yow yaa fëggoon sa dënn ne maa Yàlla. Yow yaa fëgg, ku la wax ne yaa fëggoon sa dënn?
Dëgg la.
Yow boo fëggee sa dënn, yow bala nga naan naam ne fa di, yow nga ne nekkuma fa ba pare fëgg sa dënn. Noonu loolu nu mën a nekkee?
Dëgg la, mënta nekk moom.
Mu lay xamal ne la fatu yi sax dañuy naaw.
Dëgg la.
Cheikh Ousmane, boo ñëwee sa fatxu lay njëkk a defar.
Wallahi xam naa si dara.
Gis nga gaa yi di woote nii.
Dëgg la de.
Ku ci toogoon na Cheikh Ousmane.
Wallahi.
Looy njëkk a téye mooy kurus ngay njëkk a téye wér da ba bëgg a dee, sëriñ bi defaral la sa fatu.
Wallahi.
Ak sama booy yow nekk poste.
Dëgg la.
Nga xam ne sama waay moom ñoom moom newuñ ci dara ñoom.
Dëgg la.
Dégg nga.
Ki sant Caam noonu.
Caam boy du dara.
Mais Dëgg la.
dara du. Dégg nga, suy wax rek nga xam ne amul fatu.
Dëgg la.
Yooxu kii na amuñ fatu. Ndax fatxu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu dafa wax ne anna al fatxu nafxatu qudsiya tajsabu qalbu xabdi ila xadrati wa in baqa ala al mujahadati wa tathiru an rasail axlaq sakana wa ila taara yarjiu ila salaam.
Kaman raa fi
Dégg nga, yesiiru kaman raa fi manaami say an yuhibo wastayqas. Mu ne fathu uppi nuppi xadratul qudsi la boo xam ne dafay upp jaam bi rek. Léegi su fekkee upp na jaam bi, jaam bi dana def fannaa. Léegi nag su fekkee jaam boobu desut di defar fathu bi, dégg nga, di defar ay jukkoom, di ut ay maarifa yu si haju, mu ne su boobaa fathu bi dafay naaw. Day mujj mel ni ku doon nelaw gént téye ay milliards. Bul xeewu de.
Dëgg la.
Boo yeewu de ñàkk nga ko moom.
Gaa yi yeewu nañ bu yàgg.
Ah ah, léegi nag léegi looloy problème bi nag.
Dëgg la.
Léegi su fekkee léegi tey muqaddam yi seen fatu dafa naaw. Léegi taalibe yi waxaale wuñ leen.
Dëgg la de, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Léegi nag Cheikh Ousmane Mbow boo ñëwee, li gën a neex mooy boo ñëwee bu toogee yow rek nga xam ne nag yow amoon fatu. Ay muqaddam da ngay ñëw mu toog yow téye sa fatu defar ko. Léegi nag al fatu baabul maarif. Léegi ko amul fatu nag la amee maarif?
Mënta nekk moom.
Léegi nag ñëpp a ngi wootee ne am neen maarif. Comme ni Cheikh Ibrahima waxoon ne wa kullun yadoon wisaalu layla wa layla laa taqiloon bisaaka. Moo tax na ñu bëri li ñuy mujj rek comme amuñ fatu te seen sëriñ amut fatu. Léegi nag suñ gisee jaamu Yàlla boo xam ne dafay def leeral nit ñi di gindeeku di ñëw ci moom. Léegi li ñuy mujj rek mooy toog, ndax boo bàyyi xel at yi yëpp déggu leen ñuy wax.
Dëgg la.
Dégg nga, waaye léegi li ñuy mujj toog nag di sos, di jéem a yàq der, di sos.
Dëgg la.
Li gën a araam nag ñoom moom la ñuy dundee. Man loolu moom a gën a métti ci gaay yi nga xam ne ñu ngi jéem a inkaar Cheikh Ousmane. Mooy lan? Mooy fen.
Subhanallah.
Fen. Bàyyi dafa wax ne azari azari min daxwa iftirain fu wa xaqan tadullu ala ridaka. Nit boobu boogee xam ne xalaku naa léegi, xoolal fen yi muy fen.
Allahu akbar, dëgg la de.
Te fen yi nag def ko muy sa dund nag yow. Bàyyi na fi inal may ni min xuri qabihun wa nisbatahu li mawlana asaka. Mu ne fen ci góor rek dafa ñaaw. Mu ne rawatina nag góor bi nag di askane feni nag di ko askanelee Yàlla.
Wallahi.
Mu ne loolu nag rawatina.
Loolu la ñuy def de. Subhanallah.
Léegi moo tax Cheikh Ousmane dafa dansé. Gis nga bu la Yàlla nattoo mbañeel Cheikh Ousmane, te ñoom da ngay gis ñoo xam ne dañoo bañ Cheikh Ousmane ba xam nañ Cheikh Ousmane, waaye seen intérêt lañ bañ mu yàqu.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax Cheikh Ousmane ku bëggul Yàlla dëgg mën na ko supporter.
Dëgg la, dëgg la.
Yàllaay kese rek mooy tax nga supporter ko.
Dëgg la.
Ndax moom seetu sa intérêt, seetul intérêt am. Ah, moom li muy seet rek mooy intérêt ngërmande Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim, Cheikh Khayri kese bu ci nekkee faaluwut kenn.
Dëgg la.
Léegi nag su fekkee ne léegi loolu am na, ah, léegi mooy waral léegi ni gars yi di fen di ko kiyal nangam. Waaye daal ci li ma lay tënkal ci moom, man de wax dëgg fa Yàlla wër naa ba sonn man avant ma ñëw Cheikh Ousmane.
Waaw, loolu bëgg naa nga ñëw si, maanaam li nga fi nga jaar ba Yàlla wane la ak Cheikh
Waaw, wër naa ba sonn, waaye dama ne Baye dafay wax benn wax mu ne ku bëgg Yàlla di ut Yàlla faa mu am Yàlla. Boo bàyyee xel ñi fi ñëw yëpp loolu leen indi, bëgg Yàlla di ut Yàlla rek.
Dëgg la.
Waaye su fekkee yow da ngay bëgg Yàlla di ut Yàlla, ñaan la yee bul uti, bul déglu Cheikh Ousmane, bu ko déglu.
Dëgg la.
Yow pourquoi bu ko déglu?
Dëgg la.
Ah, yow xam nga ne ñun suñu àdduna bii xam nga ne vidéo gars yëpp dañ ko fi dugal.
Dëgg la de.
Ah, suñ Seydou Obat vidéo yëpp dañ fi dugal.
Dëgg la. Man ci Dagguma la, mais ci Cheikh Ousmane rek laa gisee mu ne sama taalibe maanaam tënkuma la, bu la neexee déglul ku la neex.
C'est que dérangé wuñ ji.
Tey man xadara ba ma newoon ba ma jógee ñëw fii, dañu doon tere pour ñu déglu Cheikh Ousmane.
Waaw. Waaw, loolu la mooy.
Man Cheikh Ousmane ba ma njëkkee toog ak moom mu ne bu leen neexee déglu leen ku leen neex, ngeen déglu ma ngeen xool.
Mooy pare wuñ si ñoom.
Subhanallah.
Pare wuñ si seen bopp, pare wuñ si taalibe yi. Yow comme pare woo sa bopp, yow nooy pare si taalibe yi?
Wallaahi dëgg la.
Léegi nag comme pare woo sa bopp, pare woo si taalibe yi, faaw da nga leen jéem a tënk. Waaye gis nga internet bii kenn mënu ko tënk.
Loolu la.
Xoolal gars yi, da nga leen wax bu leen seetaan Cheikh Ousmane, ñu dugg seen néeg tëju ba pare.
Dëgg la.
Jënd connexion bu doy nag.
Dëgg la de.
Di suivre sëriñ bi. Di bég rek, di bégee.
Wallaahi dëgg la.
Bu yàggee nag ñi xàmmee seen gag-gag yéeg seen lépp. Ñi def ndànk nag ñëw def tajdiid ndànk nag.
Dëgg la.
Dégg nga? Cheikh Ousmane, man dama dajeeg benn muqaddamu cheikh. Léegi fekk tarbiya naa, ki ma tarbiya sax du muqaddamu cheikh. Waaye man dama bokkoon si ñoo xam ne dama daan taxaw si rawdu baay bi, ma ne képp ku wax ne Cheikh Ibrahima Niass sul naa ko, suuf bu wax ne sul naa Cheikh Ibrahima, suuf dàqu laa fen. Xam nga àllu mooy suuf rek.
Dëgg la.
Waaw. Léegi man dama bokkoon si ñi nga xam ne dañuy gëm ne baay deewut. Ma dajee muqaddamu cheikh, mu doxal ma ummaat bi yëpp. Ma téye si loolu. Dugg Kaolack, ku ne ñu boole maa moom. Ma dem ci moom.
Ci muxaddam yi.
Waaw, muqaddam yu bëree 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 bëri bëri yu bëri sax, daanaka jarul lim. Waaye ku ne rek bu ma toogee yow dama lay wan na doxuma dara. Soo waxee ma déglu la, nekk fa, nekk fa, nekk fa, mën naa faa nekk weer, mën naa yàkkamtiwu ma. Ba xam yow li nga amee lan la. Moo la fa ñukk seeti keneen. Yàlla dogal ba benn bis ñu boole xaan ma ak beneen muqaddamu cheikh. Mooy doxal Seydou am abiyaat yu ma jox. Léegi bi ma ko joxee, Yàlla dogal ma mu tukki. Bi mu tukkee, ma téye abiyaat yooyu, fekk bi ma koy jàngat muy moo ko fekk na ma mu génn. Ma téye ko nag di wër ku ma ko firil. Muqaddam bu ma xam rek ma dem laaj la nga kii ma bañ tegtal ma benn kër si saam. Fekk boobu cheikh bi boobu jamono bu mu ngi foofu. Ma dem fa, bi ma demee fekk ma ko fa.
Kan, Cheikh Ousmane Mbow?
Cheikh Ousmane Mbow. Bi ma génnee éeg raay bi rek, seen ko mi ngi ñëw, fekk man xam naa ko, ndax wax nañ ma Mbow te man boobu xam naa ko. Dégg nga, waaye boobu ñu ngi dajee di sikar di nangam. Waaye càpp ma ne sax kii yenn bagage yi mu ngi si moom. Ma dajee moom ne ko nag si yow laa jëm si woon. Mu ne ma bisimilah, na yegg kër ga. Ma ànd ak moom, maa ngi rappelé takkusaanu suuf, ma ànd ak moom ñu egg kër ga. Gis nga sëriñ bi, tooguma moom 10 minutes. 10 minutes laa tooguma moom te joxuma ko loxo ne ko yaay suma sëriñ.
Allahu akbar.
Te xoolal ñi ma daan wax, dama lay wax, dama fa daan nekk di dem seen guddi àjjuma di kii. Léeg-léeg am na ñoo xam ne boo fa demee ñoo la waa Touré waxtaanal boog. C'est que wóoruñ seen bopp te xam ne kii ñëw nii xam-xam rek ko andi.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga, waaye sëriñ bi biñ toogee maa moom, mu ñëw simi yéreem bu mag toog. Li mu wax matu 10 minutes, ma jox ko loxo.
Ne ko yeesalal ma.
Na ko yeesalal ma, yow yaay sama sëriñ.
Allahu akbar.
Ndax li ma doon ut, li ma doon xeñ, xam naa ne fii la nekk.
Allahu akbar.
Billahi li si laa ilaaha illaa hu, boobu ba léegi amul lenn lu ma si réccu.
Allahu akbar.
Déedéet, maanaam jamono bu nekk rek damay xeeb ne man est-ce que taalibe Cheikh Ousmane laa?
Allahu akbar. Allahu akbar, dëgg la.
Est-ce que taalibe Cheikh Ousmane laa?
Dëgg la.
Muy koo xam ne nii addina bakkanam bi moo ko moom. Yow xam ngeen si dara.
Xam nañ ci dara, wallahi.
Sëriñ bi mooy tax bu ma gisee ay boy toog fee naan di jaamu Yàlla di, dama ne yéen da ngeen dof. Yow koo dëkkatu noo koy seedee?
Moo tax damay wax ne
Man laa wax, may nekk Kaolack foofu. May nekk Kaolack foofu. Ba fi muy nekk Dakar nii, mosuma gis sëriñ bi nelaw guddi. Mosul am. Lu dul julli fajar ba pare, dara tëdd. Mosul am.
Dëgg la, ba tey loolu lañ ko xamee.
Parfois mu julli fajar nekk si ay askaam, ay askaam ba daanaka ndékki, dara tëdd. Yow sama waay, boo lekkee ba suur dem tëdd nelaw ba wéqi jant bi.
Dëgg la de.
Toog fale di seede koo xam ne nii xamoo si moom dara.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla boo xam ne nii lépp lu ñuy ut si jaamu Yàlla bu sell mu ngi ci moom.
Wallaahi dëgg la de.
Waaw, lépp lu ñuy ut si jaamu Yàlla bu sell. Man daal wax dëgg fa Yàlla xàmme ma ko amoon na Cheikh Oumou Khayri.
Dëgg la.
Man Cheikh Ousmane xàmme ma ko amoon na Cheikh Oumou Khayri si jukko bi, ci yar bi, ci xam-xam gi, ci mbaax gi, ci tabe bi, ci lépp. Te képp koo xam ne fréquenté nga ko xam nga li may wax.
Dëgg la. Wallaahi xam nañ ci dara. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax si témoignage yi nga xam ne def nga ko ci Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, nga xam ne ñun moom yàgguñ ci moom noonu. Waaye xam nañ ne li ma la wax sànq rek, góor la ci góor Yàlla yi. Ñun Cheikh Ousmane, man Cheikh Ousmane man mooy benn muxaddam boo xam ne man damaa yéemu ci moom.
Wallaay dëgg la.
Man damaa yéemu ci moom. Man damay wax ne gis nga Cheikh Ousmane, buñ ko gisutoon jëmmam nii, ñu muur ko nit ñi rek, moom muy wax, ñu bëri duñ ko def nit.
Billaay.
Duñ gëm ne kii nit la.
Wallaay dëgg la.
Duñ gëm ne xam-xam bi di bàyyeekoo ci kii nit la.
Wallaay Wallaay dëgg la.
Ngir xam-xamam bu bari.
Wallaay dëgg la.
Waaye xam-xamam bu set.
Wallaay dëgg la.
Bu set boo xam ne amul foo koy ruse présenté.
Dagguma la. Ñu bëri dañuy yaakaar ne li muy génne si vidéo yi loolu mooy maarifa bi muy doxale.
Déedéet.
Ñu bëri dana yaakaar, xam nga tey am na ñoo xam ne tey biñ kii naan asamaan nangam, suufay nangam, jaw jàpp ne loolu ñoom loolu mooy seen Loolu mooy seen capital.
Xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne vidéo yi ci Dëgg la, dëgg la.
Ñoom noonu la ñëw joxe ko ka taxaw.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Te fekk ñin Cheikh Ousmane li muy doxale amul muqaddamam bu ñemee toog si biti di wax li Cheikh Ousmane doxal amul.
Dëgg la. Dëgg la, moo tax dañ naan la sax xamoo leen Yàlla.
Moom De waaw.
Parce que
Waaye déedéet, waaye xamoo Yàlla boo xam ni boo toogee moom mu rendi la.
Dëgg la. Te
Taalibe Cheikh Ousmane bu gën a ndaw boo toogee mu rendi la.
Ñi lay wax ne xamoo Yàlla ñoo lay daw it.
Ñu lay daw.
Ñoom ñoo ngi lay daw.
Ñun moom dawuñ kenn, ñun moom ñi ngi nii libre total.
Waaw.
Képp ku ñu soxla rek ñu ngi libre total.
Te ñu ngi fépp, ñu ngi fépp.
Fépp Fépp fépp.
Cheikh Ousmane daal, sëñ bi, damay faral di wax ne ñi nga xam ne dañuy wax ci moom, yellanti woon na ñu ñëw ba xam ko.
Billahi la si la.
Yellanti woon na ñu ñëw ba xam ko.
Billahi.
Képp kuy wax ci moom mbaax te xamoo ko, boo ñëwee ci fii gis lu raw loolu.
Wallahi wallahi.
Képp kuy wax ci moom safaan te xamoo ko, boo ñëwee ci fii rus ko.
Wallahi.
Boo ñëwee fii rus.
Da ngay gàcce lay rey.
Wallaay, boo ñëwee fii rus.
Su fekkee nit Su fekkee nit
Ñun ñii. Ñun ñii daan nañ wax ci moom lu ne. Man jour ba ma njëkkee toog ak moom, yaakaar naa ñoom as baay xam nañ ci dara.
Dëgg la.
Jour ba ma njëkkee toog ak moom laa def tajit.
Ndeysaan.
Te it boobu kat découragé woon naa ci faydu moom, wax dëgg Yàlla.
Non, bëri nga si morom.
Wër naa ba découragé ci faydu.
Bëri nga si morom.
Demoon naa ba xam ne sama ñama nekkaloon ñu may jaay na ma instant bi nit attanu la, te it xam naa ne départ gu ma sax.
Yooyu waaw, ku départ ku départ gu ñaa ko arrivé nga.
Su ma toogee waxtaan ak sama bopp, xam naa ne départ gu Waaw, waaye ba ma yegsee ba toog ak Cheikh Ousmane benn benn minute, mu déglu ko mu wax, ci laa xam ne kii sëriñ moo doon wër mu ngi nii. Kon kooku kenn la ci muqaddam yi.
Kenn la, wallahi dëgg la.
Waaye kenn la ci biir xadara Cheikh.
Wallahi wallahi.
Kon Dañuy kontaan bu baax ci li nga xam ne def nga ko ci moom.
dëgg la wallahi. Alhamdulillah.
Kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak jaam Yàlla yi, ñaax mbokk taalibe yi, ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre fu ne ci àdduna bi ak ci émission bi nga xam ne mooy Kashiful Ilbaas, nga xam ne fu ne ci àddina bi ñu ngi koy suivre ak mbokk taalibe yu ne, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk waa jamaa Seyrul Ëbët, nga xam ne ñu ngi topp yëngatuy xadara bi fu ne ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñu ngi bàyyi nga ñaax leen, waxtaan ak yenn mbokk taalibe yi, su ko defee après ñu tëj émission bi incha allah ba si yeneen jamono ak ci yeneen jëmm incha allah.
Waa alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci émission bi muy Kaashiful Albas. Nga xam ne yaakaar naa émission bi moom mu ngi dara am moom. Gannaaw ba bindee Kaashiful Albas léegi moom.
Dëgg la.
Jàpp ma ne émission Kaashiful Albas am na si pays wala am na fi wala yéen dégg ngeen ko.
Déedéet, dégg.
Ah, man de dégguma ko moom.
Incha allah.
Xam nga lii ku pare.
Bëgg nañ Cheikh Touré incha allah émission bi mu réglé lu bari tam ci faydu.
Non, loolu day am di.
Parce que lënt lënt yi am ci pays bi yëpp incha allah.
Day am
Bëgg nañ ci émission bi lañ koy leeralee.
Day am.
Ci émission bi lañ koy faram fàcce ba ñëpp xam ne Incha allah pays bi la ca lënt yëpp.
Day am. Day am.
Incha allah Seyrul Ëbët dina ko leeral.
Day am, day am.
Bismillah.
Xam nga loolu, xam nga Baye radiyallahu anhu bi mu bindee Kaashiful Albas, Baye dafa pare dara bind Kaashiful Albas di xaar nag.
Dëgg la.
Di xaar nag gars yi ñëw. Li ma waxoon yaa ma yu tijaan ay musafiratan fi bayti Ibrahima tulfiha walam aqul fanadan wa in aradta fasal fasal niha muwajjatan.
wala mu wajja wajja
Su fekkee li nga wax dëgg la, laaj ma jàkkaarloo man. Léegi nag émission bii ñu tuddee ko Kaashiful Albas. Kaashiful Albas mooy koo xam ne nii mooy uññi lënt lënt yi. Dégg nga, kooku xam nga ko xam ne fu mu jëm. Bokkut ak ñoo xam ne nag dañuy tëñëx tëñëx rek dem.
Dëgg la.
Ñin alhamdulilah seen ëbët seen lépp alhamdulilah la ñuy wax, ndax seen lépp dafa leer. Yal na Yàlla sàmm ñi te dafa ñu cat.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñi ngi wax taalib yi nga xam ne ñi ngi ci ñi góorgóorlu. Taalib yi nga xam ne ñi ngi ci biti it, maa ngi leen di wax ne bu leen dara tënk, ndax al muridu tijaani xurun fi nafsihi. Dégg nga, encore yan baqi lahum an yusul kullu axbaar cheikhi wa xulafaayi wa yastafidu minhu wa yafid. Yàlla na nga siyaare mboole muqaddamu Cheikh Tidiane yi, nga jëriñu si ñoom wala nga jëriñ leen. Kon albaabu maftah, bunt bi ubbeeku na mu sayru ëbët. Kenn yeeyu ci kenn, kenn gënu ci yeeyu kenn.
Dëgg la.
Yow am na foo bay koo ñëw fi.
Dëgg la.
Man am na fu ma bay koo ñëw fi. Keneen am na fu mu bay koo ñëw fi.
Dëgg la.
Lu ñu indi mooy mbëggeelu Yàlla.
Dëgg la.
Gis nga, su fekkee da nga nekk muqaddam, nga nekk moom at. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci muqaddam, ñu ngi ci 15 ans nekk nañ ko muqaddam. Am na ñoo xam ne ni man sëriñ bi boole na maa koo xam ne billahi la si laa ilaha illa huwa, 20 at am na ko si faydu, 20 at am na ko si faydu.
Dëgg la. Am na
Keroog bi mu ñëwee ma jox ko askaar yi.
Am na benn jigéen bu nekk fële, yaakaar naa su ma juumul mu ngi dëkk ginnaaw Tëngéej. Moom yaakaar naa 2002 la tarbiya woon, xaw ma 2001, muy soxna Wulimata. Soxna Wulimata Fall. Moom ba mu tarbiya ba mu nekkee ci faydu yàgg na.
Xoolal loolu.
Waaye ba mu jonjoog Cheikh Ousmane, wax dëgg Yàlla gis na njëriñam daal ci Cheikh Ousmane.
Waaw.
Comme ñun rek.
Comme noonu ñu comme loolu rek, 20 at nga tarbiyee ko, amul sax fatu, te liggéey bu ne def na ko nag.
Dëgg la, ndeysaan.
Xaalisam du ko daan fekkee, liggéey bu ne def na ko.
Wallaay.
Gis nga keroog bi mu ñëwee ñu jox ko askaar yi muy wérda, Yàlla dogal bañ imtihaan ko ba mu am fatu. Ji nga bi mu amee fatu, jooy la doon def.
Mag la moo xam ni ay doom a ngi jàng-jàngi, magam jëmm la. Dafa jooy jooy yu métti. Mu ne 20 at ñi may nax.
Allahu akbar.
Xam nga loolu dafa métti.
Wallahi dëgg la.
Moo tax ñi nga xam ne ñi ngi seetaan sëriñ bi di ñuy seetaan, ñu leen di wax na ne addiina nasiha.
Dëgg la.
Lii nag lu tax ñu koy wax mooy laayante biir rek. Ndax nit imaanam du mat lu li mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokk jullitam. Léegi nag képp koo xam ne nii tey bëgg nga Yàlla, lillahi wa rasuli, bul nekk di perte sa temps ci àll bi.
Dëgg la.
Ñi lay nax ba kañ? Yow am nga njaboot te yaakaar naa bëgg nga tegu si yoonu siraatu mustaqim. Sa njaboot bëgg na tege si yoonu siraatu mustaqim.
Dëgg la.
Tey yow li nga jàpp moom, yow li nga jàpp, yaa ngi may seetaan. Li nga jàpp mooy yow yaa Yàlla. Doo Yàlla de, yow nit nga fañ la bind. Léegi nag yow Yàlla gi nga doon ut sax dañ la ko dañ dafa réer si yow. Léegi nag yow fatxu bi amoo fatxu, noo ko ngay amee maarifa? Kon maa ngi oo ñëpp na leen nañ ñëw jokkoo Cheikh Ousmane Mbow. Bu leen kenn tënk, gis ngeen nit ñi jaamu kenn lañ la mooy jaamu Yàlla. Kenn mënu leen jaamu loo, Yàlla rek mooy seen borom. Bul xool kii daf ma jege, muqaddam bi daf am na muqaddam yoo xam ne dañuy muus.
Dëgg la.
Danaa ñëw ñu taf la seen bopp ay yow nangam nangam.
Dëgg la.
Attan leen sax di la may xaalis.
Dëgg la.
Attan nañ ko de.
Bari na ci fayda bi.
Loolu nag defuñ ko ngir Yàlla, bala nga xam ne defuñ ko ngir Yàlla mooy nga dem feneen uti Yàlla.
Dëgg la.
Ñoom ñoo lay topp di la xas, ñoo lay topp di la nangam, te pourtant liggéeyal nga leen.
Dëgg la.
Waroon nañu sax xool li ngeen liggéeyoon at yu pay at yu weesu, waaye déedéet, addina rek moo tax ñu téye la. Kon nañ ñëw wër Cheikh Ousmane Mbow radiyallahu anhu ngir jëriñu si ñoom, si moom.
Jël seen njëriñ.
Ndax njëriñu umma bi ñëpp la. Gis nga boo toogee fee di siisu, am na koo xam ne mu ngi, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw, ñaata nit ñooy ñëw?
Wallaahi dëgg la.
Tey ji bi nga si waa pare ñu ngi ñëw.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi bay ko fu nekk di ñëw.
Dëgg la.
Léegi nag Sénégal, waa Sénégal yi na gën a jege.
Dëgg la.
Comme ñu nekk Europe ñooy nekk di ñooy jokkoo sëriñ bi, sëriñ bi di leen dimbale si Yàlla. Dégg nga, si internet bi. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa ngi Sénégal, luy sa ngànt, luy sa problème, daggal si yitte nga ñëw.
Dëgg la.
Nga jëriñu, dem jëriñ say famille.
Dëgg la.
Ëllëg say doom xam fi ñuy jaar.
Dëgg la.
Dégg nga? Waaye toog fee di siisu.
Dëgg la.
Muqaddam di la gëmloo kii nga mel ni loolu ñàkk fayda la.
Dëgg la de.
Man de wax dëgg fa Yàlla, comme am naa fayda ba tarbiya.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Kenn du ma tënk ci Yàlla.
Dëgg la.
Ñi ngi remercier waa Kashiful Albas, borom émission bi.
Dëgg la.
Ñu ngi koy remercier bu baax, di ko ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla it incha allah, am yaakaar ne incha allah dina jëriñ.
Dëgg la, incha
Ñaan Yàlla it émission yi ñu def yëpp mu jëriñ mboolem jullit ñi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax luy jëriñ jullit ñi rek moo tax ñuy def yii yëpp. Ndax wax dëgg fa Yàlla, léegi programme moo, jamono moo toll foofu.
Dëgg la.
Jamono moo toll foofu. Baay radiyallaahu anhu dafa ne ñëpp war nañu woote jëmale ci Yàlla. Mu ne safoor si war na oo mbokk safooram. Xale yi war nañu oo seen moromi xale yi. Jigéen ñi war nañu oo seen moromi jigéen ñi. Kon léegi ngànt amul.
Dëgg la.
Loolu nag rek pour dimbale nit ñi rek moo tax.
Dëgg la.
Kon ñi ngi ñaan Yàlla émission bi jëriñ képp kuy jullit.
Amiin yaa rabbi.
Jëriñ sax ku du jullit. Ñi ngi koy ñaan Yàlla.
Amiin.
Di ñaanal sëriñ bi encore. Yàlla sàmm ko. Sàmm jamaa bi. Te dëgëral jamaa bi zaahir ak si baatin. Di la jaajëfal bu baax, di wax ne macha allah kontaan nañ.
Macha allah, kontaan nañu bu baax.
Barakallahu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah, kontaan Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér.
Assalaamu aleykum
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñëpp.
Ndokkeel waa émission bi yëpp, ñi koy taxawee ñëpp.
Macha allah.
Nga xam ne ay borom xam-xam lañ.
Macha allah.
Nga xam ne képp ku nekk ci keppaaru Cheikh Ousmane rek, ñun xam nañ ne nekkoo ku ndaw.
Ndeysaan.
Kon loolu lu firndeel bi leer na ci mbokk taalibe bi nga xam ne ñu ngi teewee émission bi. Ci njiitalu Oustaz Barham Diaw. Oustaz Barham Diaw nga xam ne kuy fuglu émission bi la, waaye bokk na si ñoom ñi nga xam ne moo ñoo créé idée bi.
Macha allah. xam-xam bu mag Macha allah. Ah, macha allah, macha allah. Waaw, borom kooku moom jaamu Yàlla boo xam ne nii dama ne moom rek doyoon na lay si Cheikh Ousmane.
Dëgg la.
Seydi Barham Diaw man lu tuuti rek lay wax ci moom. Ndax xam ngeen ko, xam naa ko.
Dëgg la.
Te it muy jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla moo ko sellal.
Dëgg la.
Muy ku sell, ku baax, ku bëgg njub.
Dëgg la.
Dégg nga? Ku diis lool te oyof lool. Nga xam ne man damay wax ne moom rek doy na lay Cheikh Ousmane. Nga xam ne fépp fu nit ñi di jaar, comme la fi indi, indi ma fi, moo ko fi indi.
Dëgg la.
Nax nañ ko, ndax ku bëgg Yàlla, nit ki li nga bëgg si lañ lay nax.
Wallaay, dëgg la.
Waaye yooyu yëpp après, bi mu demee ba xam ne nii lii ay caaxaan la, dafa toog jël temps am déglu Cheikh Ousmane.
Dëgg la.
Bi mu dégloo Cheikh Ousmane, emut ci, mu lijjanti numéro mu woo ko. Ñëw fi. Bi mu ñëwee toog Cheikh Ousmane, na ne kay bi mu toogee Cheikh Ousmane, na ne toog guddi ba bët set, ba fajar.
Dëgg la.
Mu ne sëñ bi ne ko loo bëgg a laaj laajal.
Dëgg la.
Sëñ bi loolu du ñëpp ko ñemee de.
Loolu du ñëpp ko ñemee wax de.
Ah, ku ne xam si Seydi Barham Diaw nu mu diisee si xam-xam.
Wallaahi.
Ah?
Wallaahi.
Nu mu diisee si xam-xam nga ne ko loo bëgg a laaj laajal.
Dëgg la de.
Mu ne muy laaj ba set si ëllëg si ñi mu nekkaat di laajaat. Ba yoon boobu mu xam li ko doy mu demaat ñëwaat. Ñëwee na def tajdiid.
Ndeysaan.
Nga xam ne nii kenn la ci mbooloo mi koo xam ne daal wax dëgg fa Yàlla wax ci moom yombut.
La mënoon a tënk nit yëpp amoon na ko, muy xam-xam, muy daraja, lépp am na.
ak jamaa ak Lu nekk, lu nekk. Moo tax nganta amul.
Muy xam-xam, Muy daraja.
Nganta amul.
Daal.
Nganta amul. Yow muqaddam bi amoo ngant, taalibe yi amuñ ngant.
Dëgg la, yaakaar
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko.
Ay borom lijaasa.
Imaan, waaw, imaan boobu Yàlla saxal ko. Dégg nga, mbëggeelam googu Yàlla saxal ko, Yàlla yokk ko. Te it incha Allah xam nañ ne moom njëriñ kese la. Ala kulli haalin, moom fii moom boo fi ñëwee da nga jëriñu, waaye da nga jëriñe. Ndax lu tax mooy li fi indi rek, yaakaar naa da nga def activité yooyu pour léegi nga jéem a gindi ñeneen nag.
Dëgg la.
Ndax su fekkonte ni duhutoon ay vidéo yu sëriñ bi doon def, yaakaar naa bu amee problème dafay toog tëju néegam.
Dëgg la. Dëgg la, wallaahi.
Waaye nag loolu moo tax it lii mu gar si bakkanam muy tam.
Dëgg la.
Moom jàpp ne moom ñëpp dañu war a gindeeku force moom.
Dëgg la.
Ala kulli haal ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, macha Allah, Seydi Ibrahima.
ñu ngi Bokk na si ñu ñuy ñaax moom Oustaz Barham pour ñuy bëril waxtaan yi ñuy def pour di gindi jaam Yàlla yi, parce que dafay wax ne Cheikh Ousmane kese moo fi nekkoon di def waxtaan yi, di gindi nit ñi. Bu Yàlla dogalee am ñeneen ñu ñëw mën ko see ut, nañ ci góorgóorlu pour gindi yeneen jaam Yàlla yi. Kon ñu ngi koy ndokkeel baax, di ndokkeel sëriñ bi beneen yoon, Cheikh Ousmane Mbow, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Nga xam ne ñun ñëpp ci mëdëtam la ñuy waxee. Moom mu ngi rootee ci Mawlana Cheikhul Xayr, waaye ñun ci moom la ñuy rootee. Cheikh Ousmane Mbow ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla ci munaasaba Boubacar bii ñu jógee, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, Yàlla yokk mbooleem jamaa Seydou Ëbët, képp ku fi nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yal na Yàlla yokk la ba nga yëg ci zahir ak ci baatin. Ñuy ndokkeel ñiy taxawee émission bi yëpp, mbokk taalibe yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen émission incha Allah ak ci yeneen jëmu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.